Jërë ngeen jëf. Raaje génn wu rëy wi Aliou Sall, rakki président de la République, wax démb, Le Quotidien xëy na di ca yéemo. Ubbil journal bi. Lycée bu Canada ba ca Pikine ba ñuy soppi aw turam doon ko tudde radiyallahu taala anhu Serigne Bassirou Bara Mbacké. Kii di Aliou Sall, maire bu Guédiawaye, ba mu jëlee kàddu ga di wax, ca la waxee ne ndaje mu màgge ni bés bu amee solo ni mënu su fee daje wax ba sottal te deesu fi wax mbiri politique. Le Quotidien nañu ci la wëlbatikoo ci Serigne Abdoul Aziz Mbacké, xalifab Serigne Bassirou Bara Mbacké ma teewoon ca ndaje ma, ne ko: Mbacké, ñoo ngi sàkku ay ñaan ci yow ngir am troisième mandat. Le Quotidien nañu moom Aliou Sall, bi mu rëccalee ba wax wax ju rëy joojee, gis nit ñi di ngunum ngunumi ci seen biir, ci la jëlaatee kàddu gi doon jéem a defar wax ji, fekk bal ba tàkk na. Ne moom Aliou Sall dem na bay xamle ne troisième mandat rek ngeen dégg ma wax ko, waaye waxuma troisième mandat ngir kan. Ki mu doon ñaan loo ngir ab troisième mandat di Serigne Abdoul Aziz Mbacké, journal bi nee nañu moom bi mu jëlee kàddu gi di wax, wax na ba sottal, tuddul fenn waxi mandat. Yéene ak taxawaay ju ñu fas yéene am ci lycée bi ñu tuddee way juram, ci loolee rek la wax. Ginnaaw rakk ji, ñu wax ci mag ji di Macky Sall. La Tribune bi nee nañu këram ma ngay bëgg a yëngu ak fipp di rébellion moo fay xeeñ, ne am na kuréel gu fa judd gu ñu tuddee Collectif des authentiques militants APR. Ay ndaw ñoo ko taxawal, bëgg a taxaw nag ñàkkante kook seeni grand transhumants yi dem dajaloo ji ci wetu Macky Sall. Journal bi nee nañu dégg nañu musiba ak mbelengaan ci ndaw ñooñee. Leneen lu journal La Tribune bëgg a xam moo di ndaw ñooñee bëgg a fipp, ana ñu nekk ci seen ginnaaw, ana ñan ñoo leen ngemb? Xëy na ñoom ñoo ñemee yëglu, waaye L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne dem gi Idrissa Seck dem fekk Macky Sall, bari na ay responsable APR yu muy ferege ñeente seenub xol.
Baal nga baal ma ci donc
Xëy na dañu koy xumtoo, ñemewuñ koo wax ci kaw ngir di ragal Macky Sall dàqe leen ci parti bi baa boog mu nangu li mu leen jox. Enquête dina kay xëy jox kàddu gi ministre de la Justice ba woon, tey mu doon ministre d'État, kooku mooy Ismaïla Madior Fall. Enquête bindal ñu ne Madior ma ngay jaay ak a jaay Macky Sall. Leader yi opposition bi dem ànd ji ak pouvoir bi, li ci am ne njëriñ ak li ci am ne ngàñte, Ismaïla Madior Fall mi ngi koy leeral. Wax na ne bi Sénégal de Sénégal ak léegi, élection présidentielle yi 2019 yi musu fee am, mooy élection yi gën a jaar yoon. Ki gagné woon yooyu la élection di président Macky Sall. La Sénégal xëy na di ñu xamal ne tànn na 30 nit yoo xam ne li mu leen sant mooy fu ñu wooteeti ab débat politique, ñu dem fa défendre pouvoir bi, li gouvernement bi liggéey ci réew mi te muy lu baax, ñu sol seenu dàll dugg dëkk bi jaay ko ba mu jar. Kili googee ñu sant loolee mu di plateforme bi, la Sénégal nee nañu kii di Birame Faye la ñu sant ngir mu coordonné ko. Juróom-ñaari ministre de la République ñoo ca nekk, ñetti député ak lu ëpp 10 directeur général, 10 magistrat ak juróom. Walf Quotidien nee nañu ñoom la ñu tànn ngir ñu war a lijjanti mbiri Souleymane Teliko. Moom juge Souleymane Teliko, président Union des magistrats du Sénégal, Walf Quotidien wax nañu ne 30 fan ci weeru novembre ci la war a dem wuy ji juge yooye. Source A nañu coow li am ci biir magistrat yi mi ngi bëgg ëpp, ne magistrat yi jàppal tànk Souleymane Teliko nee nañu duñu toog di seetaan ñu sànk seen waa ji, moo waral ñu fas yéene saisir CEDEAO ngir ñu wax ci mbir mi. Ñu wax ci keneen ku ay mbiram nekk ci yoon, mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur, député ba woon di Seydina Fall Bougazelli. L'Observateur ne nañu ba léegi yoon teggiwul ay gëtam ci moom. Gët yu journal li Quotidien mi ngi ko xëy teg ci usine suukar bii di Compagnie sucrière sénégalaise. Yéenekaay bi nañu lu ëpp 40 at Compagnie sucrière sénégalaise nekk ci réew mi di yaata yumbe, yore monopole suukar si, nekkewu fi dara lu dul di jariñoo askanu Sénégal. Moustapha Lo bu UNACOIS dañuy wax ci biir li Quotidien ne Mimran mi moom Compagnie sucrière sénégalaise liggéeyalul Sénégal.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.